Waaw, salaam salaam sama gars yi, maa leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di leen bëggal, di bëggee ñi nga xamante ne ñooy fans Baye Moussa comédien, di bëggal sama fans yi nga xamante ne nii tey ñu ngi jël seen connexion di ko partagé ngir man ci YouTube bi, ci Facebook bi, ci réseaux sociaux yi, ci lépp rek ngir Baye Moussa. Dara waralu ko ngir bëgg gu ngeen bëgg Baye Moussa, dara waralu ko ngir sopp gu ngeen sopp Baye Moussa. Waaw, wax dëgg Yàlla, li Olof Njaay di wax naan bëgg yëgoo koy fay. Benn bu ngeen ma bëgg rek, man bëgg naa leen ko fukk, parce que it gis naa seen yëg-yëg. Am na ñoo xamante ni ñu ngi may laaj ana série yi ba léegi, mais it yooyu yëpp incha Allah dinaa ñëwaat. Dama nekk Gambia fii di dóor waar, mais it na ma leen daan bégale bi ma nekkee Sénégal, dinaa leen ko bégale it comme que bi ma nekkee Gambia. Man awma kudul yéen, te gisuma kudul yéen tamit. Yéen a ma ñor, yéen laay sagoo, yéen laay tiitaroo, te it lépp lu may def yéen a tax. Man su may sonn, yéen a tax. Su may sonn mooy yéen a tax man may sonn. Su ngeen kontaanee rek, man ma kontaan. Su ngeen amee naqar, man Baye Moussa damay am naqar. Maa ngi bëgg képp koo xamante ni nii yaa ngi bëgge Baye Moussa, Baye Moussa mi ngi lay bëggee, di la wax ne avec Baye Moussa, Baye Moussa nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Kuy dund lu baax, kuy def lu baax, ak képp koo xamante ni tey ji da ngay gindi nit ku sànku, nit ku réer, nga tegaat ko ci yoon, Baye Moussa mi ngi nii. Ku bëgg xam sa cosaan, Baye Moussa mi ngi nii. Ci côté bu nekk, ci lépp ak ci lu mu mën a doon, parce que it wax dëgg Yàlla, ñooñu fekk ñoo xamante ni seen kàngam màcc na ci wàllu wépp, màcc na ci lépp, te dara waralu ko lu dul yëg-yëg gi ak bëgg-bëgg bi ak fonk gi ak man-man gi. Duma tàyyee di wax ni yéen ñi nga xamante ne ay jeunes ngeen mel ni man, bëgg xam seeni mbokk wala bëgg xam seeni maam, de leen jokkoo ak Baye Moussa, mu boole leen ak ñi nga xamante ni ñu seeni xam-xam wàcc ci wàllu mbokk lañu. Dinañ leen toppal mbokk yi, toppal leen maam yi, toppal leen lépp, parce que ñun amuñu lu dul Sénégal. Fass Boye, Fass Boye mooy suñu dëkk, mooy suñu réew, mooy suñu dëkkuwaay. Fu ñu mën a nekk, Fass la ñuy tiitaroo, te lu ñu amit Fass Boye moo ñu ko may. Ah, di bëgge ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni li duuf ci nag bi xajul ci cadre gi. Buñ ko ci jéem a xaj-xajal, ndax mën naa tuur, te bu tuura ñun ñëpp duñ ko jariñoo. Te ñu bokk teen rek ñooy laxasooy ay goj. Gaay, damay teg sama baaraam foofu di leen wax ni leen avec Baye Moussa tout est possible.